Boole di jéggal ñu ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Noo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax itam ci jataay bi. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, noo ngi leen di yërëm, noo ngi leen di yërëm, noo ngi leen di gërëm bu baax a baax ci teewaay bi. Ndax woote yomb na, waaye woote ñu wuy si la yomb. Te alhamdulilah, nin ko woote woon ñëpp wuyu seen nin. Képp koo xamante ni dégg nga woote bi te amoo ngànt, ñëw nga. Ñëpp bàyyi nañ seen yitte, bàyyi seeni liggéey. Kon mel na ni sunu xol sedd na bu baax ci tàmbali bi rek. Kon noo ngi leen di sant, di leen di feddali sunu laxasaay ci seen kanam ak ci seen ginnaaw, ci jiital gi ngeen nu jiital ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Te nu niiw ci kàttan lool, niiw ci doole lool, waaye nag noo ngi leen di dëgërloo, ndax nii ngeen def dana dalal na sunu xel, dëgëral na sunuy fit, yokk na sunu yaakaar, yokk na it sunu pasteef. Ndax sunu woote woon gis fi ñetti nit donc, kon bu boobaa day mel ni kon moom lin sunu mébét du yegg. Waaye ginnaaw woote nañ ngeen wuy si, loola sunu yaakaar yokku na. Kon noo ngi feddali sunu laxasaay ci seen kanam ak seen ginnaaw lépp, fas yéene doon sunu donga, di leen doxali, di leen waxali, lépp itam di ndigalul sëriñ bi rek mi nga xamante ni moo nu boole. Bu loolu jàllee, ginnaaw nuyoo bi, nu di leen sant bu baax ci li fi jàll, ndax fii nu taxaw di tey jii di wax, dafa am ñu nu fi jiitu woon. Ñanu fi jiitu woon tamit nii lañ ko defe woon, ndax daayira Baabal Ayaadi am na fi ab diir te kër Sëñ Tuubaa gi amu fi. Bi mu demee ba sun borom dogal ko mu war a am itam, jaarale na ko ci ay loxo yu mat, ñu boromi Pastef yu am pas-pas ci sëriñ bi ak ak bëgg ak ak dogu, ba sunu borom dimbali nu ca loolee, ba ñoo ñëwee fi jaaroon def fi lii fi ñu nekk lépp, ba tey ji ñu mën fee taxaw nun itam fas yéene yokk liggéey boobee, ñun itam def ci sunu wàll. Loola mooy daje bii tey, mooy woote bii tey, ndax ginnaaw ñu ni jiitu woon xalal nañ nu yoon, ndax sos moo jafe, waaye yokk moom jafewut. Waaye sos moom kenn ku ne xam ne fu dara newut nga fas yéene faa def dara, loolu moom lu metti la, lu jafe la. Borom Pastef fa ko ma ko Pastef fa ko man. Ginnaaw suñu borom dogal na nag xalal nañ nu, tàmbali lan nu, nun dañoo war a sof rek. Kon nun itam nu war a gën a góorgóorlu ni ñi fi jaaroon nañu defoon ba tey ji ñu taxaw di ko nettali, di ko jariñoo, ñeneen di ci jariñoo, ñun itam nu fas yéenee góorgóorlu ca noonee ba ñeneen ñi ñëwaat bu nu jàllee ñoom itam mën a jaar ca yoon woowee. Ni wii tey loolu yi tamit mooy kër gi, bâtiment bi fi mu nekk nii daanaka liñ ci war a defaraat moom bareetut, xanaa ay rafet rafet rek jekk-jekkal. Waaye liggéey bi nga xamante ni moom la ñu war a sumb fi mu nekk nii te fas yéene ko mooy jàkka ji, moom la ñu ko tàmbaliwaat fi mu nekk nii, fas yéene koo song. Loolu nag moo tax ñu woote ndaje bi ne ñëpp ñëw fekk si waxtaan wi, xam ne ñoo ngi fiy bëgg a sumbaat ab liggéey, te liggéey bii ñu fiy war a sumb, nanu ko sëriñ bi digalee woon ca ba mu liggéeyee jumaa njaareem ji ba noppi, na mu ko waxe woon mu yoon murit continuer di doxe noonee. Loola itam moo law ba egsi fii, ndax am murit fépp fu mu nekk rek mooy Tuubaa am. Kon liggéey ba na ko sëriñ ba defe woon ca jumaay njaareem ja, woote bopp bu nekk 28, ñaman lu ko ëpp def ko, ñaman 28 dong def ko, ñaman lu mutut loolu itam ñu def seen fa seen kattan yam ba jumaay njaareem ja yegg, ba mu julli ko daal di joxe ndigal ne yéen digal naa leen lii, lépp lu ngeen soxla dee leen ko defal seen bopp, ndax ko bu leen ko keneen defalee ku la mënal sañal la, waaye su ngeen dee defal seen bopp ku leen ca fekk dimbale leen ca, ku leen ca fekkut ngeen defal ko seen bopp, kenn du leen yëpp. Loolee tamit yoon woowee rek lañ fas yéene jaar, ci lañ fas yéene tegu, ndax murit moom ndigal bu ko Yàlla dogalee incha allah, ginnaaw bu ñu ci jëlee ndigal ba ñëw. Waaye nag bala ñu cee jëlee ndigal ñu waxtaan ci bokk taalibe yëpp, ñu bokk pas-pas, xam ne liggéey boobu ñoo ngi koy bëgg a sumb. Ni ñu ko fas yéenee sumb itam mooy tàmbali woon nañ di fi am lu ñu fiy dajale, Sëñ Saliou Samb dina ci ñëw leeral ko bu baax a baax ci li fi daje, li fi nekk ak it li ci war a topp. Léegi li nga xamante ni moo fi ne bari na bariwul, waaye nag liggéeyub sëriñ bi moom da ngay tàmbali rek, moom mooy yóbbu, mooy mottalil boppam. Li ci am solo mooy Pastef bi rek, waaye boo tàmbalee te ànd ak Pastef la la koy mottalil lu lay bett lay doon. Kon ñu fas yéene koo tàmbali ci Pastef rek ak yaakaar, te ñun ñëpp ñu feddali suñuy laxasaay te xam ne néegub Yàlla lan fas yéenee liggéey, te néegub sun borom wax ne ci hadisul xudsi yu mooy waxi sun borom ju bokkut ak alxuraan te bokkut ak hadisu sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ku ko tabaxal ab néeg lu toll ni tàggum picc ci kaw suuf, dana la tabaxal pale ca aljana. Kon loolu lu rëy la. Te itam li nu ci mën a jëlee, man de ci sama xalaat ak li ma ci jàpp, mënuñu koo jëlee ci sunu place yi ak sunu liggéey yi. Njariñ lañ ci mën a amee mënuñu ko am ci suñu liggéey yi, ndax day doon jëf joo xamante ni du fay ba mukk, bokk ci jëf yi nga xamante ni day sax, tuyaabaam du dagg, li fekk mi ngi taxaw aw nit di ci julli, ñu ci yëkkati kàddu sunu borom bi allahu akbar, tuyaaba joojee du dagg. Na nga xam ne tuyaaba joojee day continuer di wéy. Loolu moo tax tabax jàkka wala juma wala lu mel noonu xeet yooyu ñu di ci ñaaxee bu baax a baax ci di ci waay man, muy am ndox wala jàkka wala doom ju jàng wala jàngale xam-xam wala bind ab téere xam-xam bàyyi fi wala wecc ku téere alxuraan jox ñu koy jàng, yooyu yëpp seeni tuyaaba du dagg, waaye néegu suñu borom bi moom moo ci raw. Ba tax na la nga xamante ni moo ci baatin ba mooy tuyaaba joo xamante ni du dagg ba mukk, li fekk yaa ngi fii ne di ca jariñu, waaye soo demee ba nekkatoo fii tamit tuyaaba ji di la fekk doon lu dagg. Kon loolu lu am solo la, lu jar a góorgóorlu la. Te itam kër Sëñ Tuubaa gu ne jàkka moo ca war a jiitu. Dëgg la, jiital nañu bâtiment bi ndax jamono yañ koy tàmbali mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon gis-gisu taxawal ji bâtiment bi la ñu amoon, ndax moo gën a taxaw ca jamono jooja. Ndax bu fekkoon ne jàkka ji daa jiitu, kon ba tey jii fu ñuy dalal gan du fi am, te dalal gan ñi farata la. Waaye comme Yàlla dogal na am nañ fu ñu dalal gan ñi ba noppi, bala ñoo jàllaat ci leneen, li nga xamante ni moo gën a farataw fii ne mooy jullikaay bi. Ndax kër Sëñ Tuubaa gu nekk moom, ni ko sëriñ bi waxee, ñaanale ko ni ñaane ko ni sun borom te bëggee ko ni mooy këram gu nekk daa war a doon jàkka. Boo indi danañ bàyyi carnet bi ca sëñ Xaadim, sëñ Xaadim mais ca moom sëñ Abootal la, ca place am fa la ñuy bàyyi carnet bi jaayante bi. Lépp lu waay am fii ñu toog ku ko fi man bisimilah, lu ko fi mënut itam saa ku ko man carnet bi foofu lañ koy bàyyi sëñ Xaadim, lu waay man yóbbu ko fa ñu bind ko fa di ko fa dajale. Bu soobee Yàlla bu ñu jógee ci jataay bi fan yi ci topp danañu tàmbali mool yi, danañu jëli ndigal li itam bu soobee Yàlla. Suñu jëlee ndigal li ba noppi danañ wootewaat comme nii, jàpp bis ba ñu war a teg xeer wi, bu soobee Yàlla ñu fas yéene koo tàmbali ba li fi dajee saa bu jeexee ñu taxaw ba leneen luñ dajalewaat. Loolu daal moom mooy jataay bi tey jii. Waaw, di ci soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp. Xam naa Baye Sall dina dellusiwaat gën koo yaatal bu baax a baax a baax. Waaye ñun daal ngeen xam ne ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi, di leen jégalu it ci kàddu yi, ndax suñu borom dafa noonu nattoo ñàkk a mën a wax, donte danañ xam liñ bëgg a wax itam, wax gi xaw na noo jafe. Ba tax na lépp loo xamante ni manqué na ci mbaa mu dëng ci, na ngeen ko dégg yéen déggin wa gën a rafet, jubbanti ko ci seen i dégg-dégg, te xam ne lu jub rek lañ fas yéene woon a wax, moom lañ bëggoon a wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daayiratu Baabul Ayaadi maa ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay, di leen sant ci seen pëstéef bi ngeen am ci liggéeyub sëriñ bi, liggéeyub sëriñ Tuubaa bi. Maa ngi leen di ñaanal sunu borom mu defal leen ak wér ak yokk ba li ngeen yéenee jëf ci liggéeyub sëriñ bi ngeen jëfe ko nu ëpp seen ni ngeen ko bëggee jëfe ci barkeb sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nee na seen sëriñ Cheikh Gaawaan andi na fi addi ju toll ci 810 000, 810 000 moom lañ jébbale Tuubaa ak si liggéey bi ak si na. Alhamdulilah, yal na ci daje ngërëmal sëriñ bi ak tawfeexam. Lettre bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbooloo mi nga xam ne mooy Sëriñ Basiiru Mbàkke alxuraan mi fi daa ñëw te ñun ñëpp nu xam ko, càmbar lu fi ñëw lool. Addiya ji nga dajale fi di ko laaj muy addiya alxuraan ji, lettre boobu moo nekk nii. Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu daairatu Baabul Ayaadi ci njiital Sëriñ Seex Gaawaan Silla. Nee na mi ngi di nuyu te di nu ñaanal, di soññ bu baax a baax a baax sunu pësteef bi nu am ci liggéeyu sëriñ bi, nu gën koo def, nu gën koo fonk. Nee na Sëriñ Seex Gaawaan ñëw na fi, andi na fi sunu addiya mi toll ci 122 500. Mi ngi di ñaanal sunu borom fajal na sunuy aajo saahiran wa baatinan. Man amila saalihan min sakkari wa unsee wa huwa mu'minun fala yuwaffiyannahum hayata dunya wala nusiyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluuna. Sadaqallahul asiim. Ba tey di leen sant bu baax a baax. Carnet bii ngeen di gis, xam naa xaw naa ñaaw, xaw a màggat lool, waaye mooy carnet bi ñuy wax inscription. Képp koo xam ne sa tur ci carnet bii, yaa ngi ci daairatu Baabul Ayaadi. Waaye képp koo xam ne du suñu borom dogal na sa tur nekk ci, ne nga ci dëkk bi, waaye nag bokkugoo ci daayira Baabul Ayaadi. Carnet bi nag ne si ci nekkee, da ngay andi 200 joxe ko, ñu bind la, bind sa tur ci carnet daayira bi. At mi yëpp 2000 la ñuy laaj. 2000 yooyee nag yaa xam yow noo ko joxee, waaye saa bu nee weeru tubaab bi feeñ na, altine yi njëkk, donte benn fan la ci weer wi, mooy doon réunion ba. Nii ñu dajee ni la ñuy dajee, loo am andi ñu bindal la. Suñu demee ba dernière réunion, képp koo xam ne mëtaloo daan la soññ nga mottali. Loolu mooy carnet bii ñu ko soññ mbokk yëpp, di ci soññ bu baax a baax a baax. Te it jàpp naa ni ñu ko sosoon moom, bu dee am na ko fi des, Baye Diagne mii leen yaakaar ni ci ñi fi des la war a bokk, waaye ñun ñëpp dañ ko fay fekk. Comme que nag dañ ko fay fekkoon, suñu borom dogal ñu di ko doxal ba nëgë ni suñu wootee réunion générale, ñu fàttali ko mbooloo mi ñoo xam ne mooy carnet Baabul Ayaadi. Képp koo xam ne aw tur ñëw daal mu nekk ci farata la. La ca dolliku comme liggéey jumaa jàkka ji Sëriñ Cheikh Gaawaan wax, am nan pas-pas ci defar ko. Li nga xamante ni bi nag moo fi daje mi ngi toll ci 565 850 moo fi nekk ci li nga xam ne commission yi doon laaj, ñoo ngi ko doon laaj di ko andi ci seen Cheikh, ñu di ko dajale. Loolu moom mi ngi toog. Loolu nag bari na, comme ni ko Cheikh Gaawaan waxee, bariwut. Waaye bu ngeen gisee ñu def jaayante bi, danoo bëgg bu ñu defee jaayante ba noppi, ah, mbooloom ñëpp yëg ko. Lépp lu ci waay man xeebuwut, waaye lépp lu ci waay man yéemuwut. Waaye comme ni ko Sëriñ Cheikh Gaawaan waxee rek, doomu aadama bu ci yëkk sa ñaq di ko ci def, na nga am yéene def ko ci néegub Yàlla, ndax wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahad. Jàkk ak jumaa moom lu ci nekk lu néegub kenn, néegub Yàlla rek la. Kon lépp lu ci waay def, na nga jàpp ni su borom nga jaayanteel. Li ñu yor ci suñuy poos nag, ginnaaw bi Yàlla ak yonent bi wéyee, liggéey Sëriñ Tuubaa doon ko tax a jóg. Mbokk yi, liggéey ngi nii boo xam ni ñun ñëpp war noo takku, war a laxasaayu ne ca ba ku nu cay fekk, fekk ñu ne ci biir di dox. Ca it suñu toogee jàpp ni dañu ko war a defal, kon dañ ci diggee ñun duñ ko am, ka ko def mën na ko am, waaye ñun ñu fi duñ ko am. Nanu jàpp ni lu ci waay def rek da nga noo war a da nga noo dimbali ci def gi. Kon donc ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nanu fas yéenee dox jëm ca liggéey ba, di ko defee sunu kem kattan ngir Sëriñ Tuubaa. Leneen lu ñu ci fekk nag, noo xam ne lii moom dañu cee fekk, waaye nag ñoo ngi doon dox di dem. Liggéey bi it, comme ni ko Sëriñ Cheikh Gaawaan waxee, mënee su koo def ci amee su ci ndigal, waaye mënee su ci ci ndigal ca waxtaanu ba noppi. Moo waral ñu woo mbooloo mépp nu wuy si comme ni ko Sëriñ Cheikh Gaawaan waxee. Ñun sant nañ leen baax a baax a baax, ndax li wootee métti métti, wuy si gën a métti, ndax kenn ku nekk dagg nga sa yitte wuy si. Kon loolu jërë ngeen jëf, Yàlla na ci Yàlla fay. Ba tax na Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo war a jëli ndigal ci Sëriñ Muntaxa, dana ko jëli insha Allahu tabaraka wa taala. Su saa bu jàppee yoon ba dem ba ñëw, lu mu fa jëlee dana ko wax ñu commencé liggéey bi. Waaye ñun ñëpp nañu xam ni jaayante bii yëmul tey, lii ñu jaayante it deful jàkk ji, ndax bi ñuy naal kër gi jumaa la naaloon, waaye jumaa kenn ku ne xam na ni diggante ñaari jumaa am na no ko sar yi rëdde ci jumaa ngi nii nu jàkkaar lool, jumaa ngi nii suñu kanam di war a séré. Kon jàpp na ni fii mën na noo am yéene def jumaa, daal def suñu fondation, def ko jàkka. Jumaa ak jàkka moom la leen wuutale moom yéene ji rek. Saa boo yéenee jumaa rek jumaa ngay am, soo yéenee jàkk jàkk ngay am. Kon bu ñuy liggéey, bu ñu amee yéene def jumaa, saa bu ñu bëggee def jàkka rek, ndax ñun ñi fi nekk dañ fiy jóge incha allahu, ñeneen ñëw fi, ndax ñi fondé woon lii ñooñu kenn nekkal fi ñun daanaka. Kon ñun ñi fi nekk am nañ yaqin di wér ni dañ fi jóge, ñeneen ñëw fi. Ñoo ñee bu fi ñëwee fekkoon na yéen a ji moom dooroon na ba noppi. Suñu bëggee jumaa dañuy daal di julli rek am seen jumaa. Nañ ko jëf ci liggéey jumaa ji. La ca dolli ko Mooy daayira ci Baabul Ayaadi. Ñun ñëpp xam nañu ni mbooloo maa ngi dëkk bi, ku laaj ñu jox la, ku woote ñu wuy si. Waaye da cee am loo xam ni am ndam ndes bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax muy daayira bi. Ndax daayira bi li ma bind sax ci inscription bi, bind naa 304 personnes, 304 nit bind naa ko ci inscription bi. Waaye am na ñu bare bare nag ñoo xam ne nekkuñu fi, waaye ñun chiffre bi rek lañ topp. Fa mu yemoon rek, saa bu ñu yemee rek ñu yem dina ko continuer ko ci chiffre ba. Tey jii 304 personnes bind naa ko. Te xam na ni liy joxe ci addiya ji matuñu 100 personnes. Kon am ndes am na bu baax a baax a baax a baax. Nanu xoolantewaat ci suñu biir, ci soññantewaat ci suñu biir, ca xam ni li nu bëgg kenn duñu ko defal, jinne du ko defal, malaaka du defal, ñun ñii ñoo koy defal suñu bopp. Pas-pas nag ak takku ak dëgg dong moo war a tax ñu mën ko man. Kon nag ñun ñëpp kenn ku ci nekk jàppal ni yaa war a soññee liggéey bi, kenn ku ci nekk jàppal ni yaa war a doxal liggéey bi, kenn ku ci nekk jàppal ni soo yokkatee liggéey bi mën naa yàqu, kenn ku ci nekk jàppal ni soo ko téewul mën naa bañ a dem, kenn ku ci nekk jàppal ni boo téye liggéey bi rek liggéey bi mën naa àgg fan bëgg mu àgg fa. Kon ñun ñëpp kenn ku nekk jàppal ni rek liggéey bi sab liggéey la, na nga ko téye bu baax a baax ca fonk ko. Ca it kër gii di kër Sëñ Tuubaa nu gën koo fonk ci gën koo jox gëdd, ndax kër la koo xam ni kërug lislaam la. Ndax kenn ku nekk ni Sëñ Tuubaa fépp fu këram nekk ci àdduna kërug lislaam la, ndax gépp gan ak lislaam nga fi wàcc fii leen koy indi tey, fii leen koy dalal si incha allah. Te it Yàlla mën naa dem ba mu wàcc fi baa ndawam baa ku mel ni moom wàcc fi. Kon nag kërug lislaam la, ñun ñëpp dañoo xam ni kër gi sunu kër la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp kenn moomu ko bàyyi kenn, turu kenn nit nekkul ci kayit, turu Sëriñ Tuubaa moo ne ci kayit yi. Kenn ku nekk jàppal loolu ci xam loola, ci xam ni li war a doxal kër gi ci yow lay jógee ak sa morom ak sa morom. Kenn ku nekk nag bu jàppee ñun ñëpp ñu ànd jàpp, loolu dana oyof lool. Waaye bu kenn dongu jàppee baa ñaar dongu jàpp ñu des jëppunu, dana metti, dana dis ci mën naa bañ a yegg fan bëgg bu yegg fa.
Jëf innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Lépp loo jëf na nga la nga ci bëgg na nga ko yéene, lépp a ngi ci biir. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, mbir moom di jëfit yéene la rek. Waaw, moo tegaat ci daal ni man faxala maa shaa laqiya maa shaa, ne képp koo xam yaa ngi jëf la neex neexul Yàlla da nga dajee loo naqari, kenn ko fajal. Kon nañ góorgóorlu fexe jëf li neex Yàlla, dégg ko mu gën a baax. Sëñ Tuubaa tegaat ci ni kalaamun xaalisatun insaatun saxabun, wax bu dee xaalis noppi di wurus. Kon nañ jëf te bàyyi wax, dégg ko jàng bu baax. Yàlla ne man amila saalihan fa nafsihi la wax. Kon wax Sëñ Tuubaa ji ko Tuubaa di ko tënkaat ci téere bi rek ci nax ji wax day naa ji. Waaw, wa man asaa fa alayhaa, lépp waa jëf lu baax da nga ko fekk, ba ñaar da nga ko fekk. Yàlla ne wa wajadu maa amilu haadira, lépp waa jëf ci kaw àdduna ba ñëwee da ko fekk mu teew di la xaar. Loolu leer na. Yàlla tegaat ci ne maa rabbuka bi salaamin lil abiidi, man Yàlla du ma tooñ kenn, du ma sàkk jëf kenn ak kenn. Kon kenn ku ne loo jëf yaa ko moom. Kon nañ góorgóorlu jëf lu baax, di wax lu baax, di wax lu baax, te yéenante jàmm. Waaw, te bëggante, tey dimbalante ci saa ci baatin, te moytu saahir, te moytu der nit ñi bu baax a baax, tey muñ, ndax Yàlla moo ni illaa ma'a saabiriin. Man ànd naa Yàlla ànd na ma way muñ. Yàlla daa tegal ni yaa ayyuhal lazina aamanu isbiru wa saabiru wa raabitu wattaqullaaha la'allakum tuflihuun. Ni ñi xam ngeen gëm Yàlla na ngeen di muñ te sax ci muñ ko tey muñ loo seen njaboot ki ca teg wattaqullaaha la'allakum tuflihuun, ndax ngeen ragal Yàlla, ndax ngeen texe. Kon xam kon Yàlla moom muñ rek la sant. Lu metti nag àdduna sii nag dara lu sedd amu fi, lu sedd amu fi, dara metti rek fi am. Li metti lépp mooy lu baax, li neex lépp mooy lu bon. Waaw, ulaa'ika hizbullaahi alaa inna hizballaahi humul muflihuun. Képp koo xamante ne bokk nga ci kuréelu Yàlla yi ëllëg aljana, yoon woowu aljana rek la jëm directement, amul jàdd fenn. Ulaa'ika hizbu seytaan alaa inna hizba seytaan humul xaasiruun. Képp koo xamante ne topp nga seytaane, aw ci yow seytaane, sawar lay soo xaatee. Yàlla Yàlla muy sawar. Fu dugg ku ne di nga xam ni dara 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 àdduna jër dugg foofu. Waaw, ndax nañu sóoraale ñaar ñi bu baax a baax, Munkar ak Nakiir. Kenn xamuñu kenn. Te boo ne sarax ci bàmmeel, ñu laaj njëkk a laaj mooy kan mooy sa borom, kan mooy sa yonent, kan mooy sa xibla. Waaw, wala lay laaj nga tontu ko tontu lu baax, mu dina jàmm, soo tontu leneen rek. Kon ñun ay jullit lañ, yaakaar Yàlla, yaakaar yonent, nañ fonk waxtu juróom yi, di ko julli ci waxtu wa, te nga di ko normal teg ko respecté. Ba ñu ko fonkee dërëm yi ñaar dërëm ko waa njaw ñuy def fajaree ñu tëb dem lu ma Bu amee soxla feneen beneen dëkk di wuti liggéey, di wuti liggéey, dañuy teel a yow sangu solu kar kar yor seen saak dem foofu. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala yaru leen dëgg bi ne asalaatu xayrun mina nawm, ñu jóg jàpp julli, yaru leen ko. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne day ñaar rakkay fajar xër moo gën àdduna, moo gën àdduna ci biiram. Kon war nañ ko fonk bu baax a baax, jaam Yàlla bu baax, te yéen te jàmm, te dimbalante, te jëlale te.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Xam naa li sëriñ bi wax rek moom laay wax. Baye Sall dafa matale kàddu yi yëpp, kàddu yi yëpp dafa mat, moo tax luñ ci yokk rek daanaka day yàqu. Man li ma ci yokk lu néew lay doon. Liggéey bii ñu ñu jox nii di liggéeyu Sëriñ Touba, bëri ko ci mbartal bëmax day dem, bëmaxul day dem. Kon ndikkuwaay ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla jagleel tey nu nekk ci dëkk bi, ten cee jéem a teg suñu loxo. Ñun ñi nga xam ne ay nitu lislaam lam, Yàlla dajale nu fi, xaadir bi nekk fi, tijaan bi nekk fi, murit bi nekk fi, Yàlla boole nu ci loolu, tënk nu ci. Nañ ci jéem a teg suñu loxo, jàppale suñu jëwriñ ji, muy nit ku mat a jiit, mat lim jiite nag, dal na te lépp yaatal na ko. Kon nun ci suñu bopp, nun nooy seetaat suñu bopp, dugg suñu néegu mën a kan, ndax lii ñu nuy xëcc suñu njariñ képp a ci nekk, du lu Sàmba moom, du lu Demba moom. Loolu dong laa ciy dolli, lu ma ci ànd dolli rek damay yàq. Mbir mi mu fi Baye Sall wax yépp, dégg jëfe dong ci des. Te lim nu woo itam woowu nu lenn lu leen di lu jariñ ñoom jëwriñ yi. Kaay ñàkk jariñ kese la nu woowee, woowee ñu nu leneen. Lu ci waaye def lu ne sa bopp nga ko defal. Kon Yàlla na nu Yàlla may xolub nu dellusiwaat ci mbooloo mi, gën a jàppaat liggéeyal Serigne Touba. Man loolaa leen di ñaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen bal wax, di leen baal àq. Li Baye Sall wax ak ñi wax ko amatul leen lees ciy teg, waaye man li ma ciy teg rek mooy li waral ñuy dox ba nëgën sii. Ndax man de 91 laa fi ñëw, depuis 91 bi ma ñëwee, yaakaar naa ne sëñ Moustapha tuuti la ma fi jiitoo, waaye mooy sama jawrin bi ma fi ñëwee moo ma fi géey ba Yàlla dogal daayira bi siwal lañ ko daan defee. Mor Seck moo daan wër di ko gis, loolu wër na Cheikh Diagne mi. Mor Seck rek moo daan wër di wër di def lépp. Ma ñëw ne ko: Mor, dama laa bëgg a aw ci benn côté, comme Yàlla dogal na man gone laa, maa la gën a féete ndaw fuuf, te yow yaa fare siwal ba jóge siwal ba biir Sodey, dimbalee moom bu li daggee ci tali bi nii ba Codey, ma di la ko laajal. Moom mu yem siwal ba mujj ma dox bi metti ci moom, ma ne ko baal ma jël lépp. Bu réunion ma Sadio altine bu jël, damay dugg dëkk bi yëpp, wër bitig yëpp, ne leen tey réunion am na, kuy joxe joxe, kuy ñëw ñu ñëw di ko ñu toxal ci ko bitig bu ñu ne fee moo gën a nekk kii bi, ñu def ko fa. Mag ñooñ di dem tey jii ba tey jii mën nañ ne ñi ko formé woon kenn gisatu fi kenn, ndax ñun ñi ñëpp dañoo dabalaat, dañ fay dabalaat rek ñëw fi, waaye ñi ko formé woon kenn nekkatu fi. Te nam doon doxee, man yaakaar naa 91 ba léegi maa ngi ci daayira bi di ci dama ko dikk yëpp, nam doon doxee bari na lu ci changé lool, ndax booba kenn kàddu rek moo daan wax, buñ toogee ki jiitu rek mooy wax, lu mu wax ñëpp d'accord te noonu lañ koy doxalee itam. Waaye lay war a soli ma di leen ñaan ñun ñi fi nekk yëpp séq daayira bi, te ñun ñëpp liggéey ak jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Tiijaan beeg murid beeg xaadir bi, ñun ñëpp loolu moo ñu fi indi. Fuñ ku fi mën di jóge di dem fa ngay demit, loolu lañ lay sant, te koo mën a dimbali nga dimbale ko. Ginnaaw Yàlla dajale ñun ñëpp, ñun daje fii nekk benn, booloo nekk benn, ànd di liggéey, nañ fexe ba la mag ñi doon doxee ñu doxe ko, ndaw topp ci mag. Buñ kilifa gi bu neen bëgg naa nangam, nañ leen ko doxale nangam, ku mu neex loolee àndal ca loolu, ku bu la neexut it na xamal ne ginnaaw ñoo toog ne ko jiital ko, ne ko ñu yaa ñu doy, loo def noonu la. Bu taxatee baat waru caa teg, dañoo war a doxalee noonu rek. Te coow lu bari ci daayira ay jafe-jafe rek lay indi. Li lay war a sol, dama leen di ñaan ñun ñëpp ñu ànd tënku ci nekk jullit, nekk taalibe, nekk ay xarit, nekk ay doomi ndey, nekk lépp. Ki ñu Yàlla bogal ñu teg ko suñ kanam ñun ñëpp, bu nee tee nañ leen doxale nangam, ñu doxale ko noonu rek. Buñ ko defee rek jàmm am. Kuñ mën a dimbale ñu dimbale la, kuñ mën a jubbanti, ku ci gis ne lu nekk ci yoon, Yàlla suturaal nañu. Man li ma gis fii ci Agnam gisuma ko fenn ci daayira yi, fenn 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 fenn. Keneen ku ko gisit nga wax ko, waaye li ñu nekk fii man bariwul fu ma ko gis. Te it ki ñi yaakaar di dem, saa bu ñu fa demee ni ñu Yàlla boole fii ñu nekk ko ànd ko fii, ñun ñu yóbbu daayira bi toujours, ku yóbbu daayira bi ni ko sëñ mun ni sëñ Muntaxa rafetloo ñii ñu ànd nii, Yàlla suturaal ñu te benn daayira mënuñu. Man sax yaakaar naa at yi bañ ko tàmbalee ba léegi saa bu ñu yóbbu ma dem, benn daayira bu ñu mën moom amu du benn daayira.
Kon loolu sant la. Bañ nañ ko ba bu njëkkee luñ lay njëkk a ñëw, bu jaay yëpp njëkkee ñëw, bu njëkkee ñun la ñuy bind ca kaw, ñoom dañuy bind dañu xaar. Loolu doy na sant Yàlla. Dama leen di ñaan lay war a sóoli ma gone yeeg mag ñi, ñun ñi fi nekk yëpp nañ leen àndu tëkku ci genn kàddu.
Di gërëm ñëpp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñuy sant Serigne Touba ki nga xam ne maanaam moo waral lii. Waaye ñu sant tam ki tax nu xam Serigne Touba, mooy Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine. Bu dul woon moom kenn du xam Serigne Touba. Moo tax ñëpp xam Serigne Touba, ñëpp topp Serigne Touba, ñu topp Serigne Touba toppin ni ñu ko war a toppee. Serigne Touba nag tomb na ñetti tomb. Premier tomb dafa ne jàng, ñaareel tomb dafa ne maanaam jaamu Yàlla, ñetteel tomb dafa ne liggéey. Ñetti tomb yi la Sëñ Touba tomb, te ñetti tomb yi bi Yàlla dimbali nañ ci la ñu sax, ci la ñu nekk. Ñuy sant Yàlla, di sant sëñ Cheikh Gaawaan Sylla mi nga xam ne moom mooy jawriñ daayira bi, ak ñi nga xam ne ñi topp ci ginnaawam, ñoom Baye Zal ak ñoom Baye Ndiaye ak ñoom Modou Wade, puisque taxawaay bi ñu taxaw bu ñu demee ba toll fii, Yàlla ak pas seen pas-pas ak seen pasteef, nit ñi mën a topp ci seen ginnaaw, ànd ak ñoom bu ñu toll fii ñu toll. Te li nga xam ne maanaam moom la ñu wax, kër Sëñ Touba foo ko fekk, fekk fa jàkk. Ndax bi ci Côte d'Ivoire maa fi nekkoon, kër Sëñ Touba bi ci Côte d'Ivoire maa ko yoroon, waaye jàkka fi nga fi. Kër Sëñ Touba foo ko fekk, fekk fa jàkk. Wala bu ñu Yàlla dimbalee ba defar kër gi, ñuy indi jàkk, ñuy ñaan Yàlla sunu borom jàppaleen yéene ngi bi nga xam ne maanaam moom lañu am ak pas-pas bi nga xam ne moom la ñu am, sunu borom jàppale ñu ba mu mel na nu ñu buggee, ba mu mel na nu ñu ko buggee, dara ji Sëñ Touba. Loolu daal laa ci amoon li ma ci wax. Maa ngi jégalu di leen baalu ak.